Sénégal, Sénégal ñëpp ko xam. Sénégal dëkku maam borom Touba la, mag ñu baax ñee ko liggéey. Serigne Touba moo defar Sénégal, maam Alaaji Malick bu Kunta Njaasaan, maam Limaam Mulaay. Bu ngeen gisee lii xew ci dëkku ñag yi di xew di ñaaw lool ci Afrique, du xew Sénégal parce que ay mag ñu baax ñoo ko sanc. Tubaab yëpp ku nekk joueur, même Messi, ñëpp ñëw nañ Sénégal. Sénégal ñëpp ko xam, c'est international. Kon yéen bu ngeen di présenter Sénégal, xanaa du waxu leen da ngeen koy présenter pour nit ñi gën a xam développement Sénégal wala Sénégal ñëpp xam ko. Non, Sénégal c'est déjà connu. Amul lu ngeen di promouvoir Sénégal yéen, amul. Seeni poche ngeen di promouvoir ak seeni intérêt bopp ak lu ngeen di am pour seen bopp yéen. Mais réew mi moom ñëpp ko xam, Sëñ Tuubaa ko liggéey. Fii moom amu leen ak Baye Niass, fii amu leen lu ngeen fii représenté Sénégal. Sénégal moom ñëpp a xam Sénégal. Ah, lii moom mooy dëgg. Waaw, lii moom mooy dëgg. Kii moom wérul, Elinta moom daa feebar. Dërëm yi mu dégg fi mu toll nii moo ko tiital. Xam nga Elinta daa bëgg xaalis, bëgg xaalis te nanguwoo liggéey nag. Gars yi dafa am solo de, ci lii rek ngay dëkk. Waaw, na rose yi ñëw univers yi, parce que bëgg xaalis te nanguwoo liggéey dafa doy waar trop. Match yi du liggéey. Da ngeen di am temps boo xam ne da ngeen di bàyyi match yi nekk ci leneen. Man boos ñaata yoon la may woo appel total tey ñu rayante ko si meeku. Ma ne ko boos du chaque jour laay taal, dafa am ci yu may nekk, damay ànd ak ay artistes, damay def ay publicité, damay déplacé wu dem ay Barcelone di liggéey ci ay discothèque. Man mii damay liggéey di def comme genre Pierre après saa yi di indi ay anglais, ay groupe ñuy dugg ci table yi, may am pourcentage. Fu ne laay dem léegi ci dëkk yi. Da ngeen may gëj a gis lu ci bëri. Su may defee samay publicité yi may def rek, man mën naa cee def sama lépp. Waaw, mais toog chaque jour nag gaynde yi ñëw na li ñëw, non non, man plaisir laa koy def loolu. Ma toog di def émission, nit ñëw dugg pare saa yi sax nit dugg, du ngeen ko seetlu, ba génnee ko ne ko joué ma, maa ngi ci affaire yi ba li may def pare, ma doog koy jël daal ne nan joué ñaari match, trois match, coupé live bi. Waaye def ko liggéey chaque jour toog, chaque jour toog daan na rose yi ñëw, ñàkk fayda munu ko weesu. Gars yi nan wuti liggéey bu dëgër ñu jàpp ci lii du liggéey. Waaw, lii moom man ak ñi koy def ak man sax defuma ko liggéey de, ndax yéen xam ngeen ne gëj ngeen maa ngi ci match yi may toog naan damay match. Man rarement laa koy def, te rarement yépp boos moo may woo téléphone dem ma ñëwal ñu rayante pour ma koy def lu ay match gaz, nit ñi di kontaan. Boos moom liggéey la ko def, Kubista liggéey la ko def, Jaara liggéey la ko def, ñi si des ñëpp liggéey lañ ko def. Dem nañ ba liggéeyatul. Bamba gën a torox ñëpp. Bamba 39 bi nekkoon Firenze fii nii ma dëkk, yoroon fi liggéeyam di liggéey, nekk Firenze, nekk ndaw ak Europe ni mu neexe, mu bàyyi Europe ne coppet dem Sénégal toog ca match ya. Gis nga ko, chaque jour ma nga toog tàppate leen na live bi yëg gaa yi, te fii la nekkoon de, bàyyi na ko fa dem. Dama ne waaw, Karbala bongo, gis nga kem tamit bongo jàmmoor yi. Karbala léegi da nga koy jox xew, bu demee ca xew la day profité xew li jeex ba mu yàggataal nen na rosi ñëw ak univers yi. Maanaam gars yi, bu ngeen bëggee dégg dëgg, su fekkee bëgg nañoo dégg dëgg rek, ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, lii da ngeen ko war a def comme si que comme ni ma koy defee. Maanaam bu ngeen defee tuuti ngeen raar sax dem nit ñi, même bu ngeen liggéeyul sax ngeen dem, nit ñi xam ne ah ñii kat fi mu toll nii Adamo gëj na ci match yi wala diw gëj na ci match yi, ah mi ngi doog a ñëwaat, nit ñi namu leen. Waaye chaque jour toog tàppate leen, rose yi na génn, univers yi na génn, lion yi na génn, tàppateel yuuxu teg, kenn mënu cee dëkk. Liggéey bu baax bu stable, lu ko nit jëndee jar na ko. Barki Serigne Babacar Sy, liggéey bu baax bu stable, weer wu dee mu leer na la lii yaa ko liggéey, yaa ko ñàkk te mi ngi tege nii. Yow même bu match yi doxul sax, yow sa liggéey mi ngi nii te lii yaa ko liggéeyal sa bopp, moo gën di juutoo ko fecc ba dee. Barki Sëñ Babacar Sy, ak di lëmbal pour ay rose. Nanu wuti liggéey, wuti ci lu nu jàpp, bàyyi ñàkk fayda yii. Léegi match yi de, man xam nga lan laa gën a dee, ñi am jabar. Naka ngay amee jabar wala katt sa jabar wala dépasse yi fii lañ koy joxe? Ñàkk fayda meesuwul nga nekk góor war a liggéey yi, am jabar, war a yor sa jabar, war a liggéey, nga yaakaar ko ci ay match, ay gaynde yu lay may ak univers mu ñoon ñoo gën a torox. Ñi am jabar laa la wax de, matin, midi, soir ñu nekk ci live bi.
Bu nu sañoon, bu barki Serigne Babacar Sy, bu ma doon parent ñu jigéen ñi, dinaa may sama jabar, sama doom keneen ku dul kuy ñaan ay rose ak univers. Mais loolu lan la mayee sa jabar? Yow ñu jox la sa jabar ne la del nekk ak moom, del liggéey yi wala muy liggéey, del liggéey yi di ko teral, ngay nekk ak moom. Bu heure kat jotee nga jox ko koy di ko kat, bu soxlaa koy nga ñëw jox ko, bu soxlaa dépense nga génnee dem liggéey, ñoo xam ne kii day ñaq. Waaye sa moment bi yépp dem nga ba jël sa jabar sax dugal ko ci mu toog naan na rose yi ñëw ak univers yi. Ak nga am sa jabar ñu koy sanguloo ci live, nga am sa jabar ñu téye sa jabar naan ko demal nga sangu ci biir nit ñi, muy sangu, sa jabar di sangu ci biir nit ñi. Ah, mais c'est n'importe quoi. Ñi am jabar moom danoo waye di def yii, danoo waye di trop. Ah, am jabar war a liggéey, non, waaye di mosu ko weesu. Barki alxuraanu karim, dafa ñaaw. Yéen ñi koy def te nekk Sénégal nag laay wax de, yéen ñi koy def te nekk Sénégal, yéen laay waxal. Bu dee Europe nga nekk moom, ah, amoo taa bi, mën na laa comprendre. Man mi paren saa yi damay live, jël manaal teg ko, ñu toj ay nen, toj ay kii. Mais àdduna man dina yàgg, man ay rose ak univers, manaan manaal duggal ci dus bi nga dem sangu ci. Yàlla tere, Yàlla tere, ndax manaal jëkkëram mi ngi koy teral. Waaw, ba ma ko takkeeg léegi musa manqué dara. Univers duggul, gaynde duggul. Man foo laa jàppee affaire yi nii rek. War a gas boos yëfu dof yi ma koy def loolu rek moo bëgg may séeg man, ndax xam naa ne maa ko mën, du ma gañe benn match. Du xaalis bi de, damay bëgg di ko wan ne ko ah, match yi moom di nga ci dee bu dee nii ngay amee xaalis. Dana sangu, da nga diwoo kii, da nga diwoo fariñ, di nga raam, lu ne di nga ko def. Maanaam yii gars yi danoo war a génn ci yii. Yii Njaay Loo mi doon tudd di tudd ba biisu ngénte li mu taal live naan na Rosi dugg ak univers te nekk sa suuru tudd. Non, yenn yi sax dafa dof la. Te Njaay Loo sama waay la, sama xarit la, maa ngi koy félicité ci doom gi, sama waay la, ma sànni waale ko ay xeer. Maanaam gars yi, bu ngeen bëggee dégg dëgg, wax ji nag, ku ci mer yaa xam, ku ci mer man sama baale kuy. Ñi am jabar dañu dem liggéey yi, teral seen jabar ci ni leen ko seen yaay dénkee, parce que jigéen bu koy waajuram bu góor di jël di la ko jox, dala koo jox pour nga yor ko yor bu rafet, nekk ak moom nekk bu baax, di ko teral, nangoo liggéey, mu am mu foog ne yow ku am jom nga, ku mën a teral sa jabar nga, te mën nga koo yor ci li ngay am di ci suturlu. Mais mayu la ko pour ngay sibbeeku di sangu ci ay laay pour ñu lay may ay rose ak ay univers ngay teral sa jabar. Sa temps bi nga war a jox sa jabar yépp ci bat yi nga koy kal. Boo paree nekk ci ay ganaar jox ko ci weccet. Loolu yëfu ñàkk jom la, kuy góor war nga koo daw. Dem leen liggéey. Lii du liggéey, match yi du liggéey de, nit munu ci dëkk. Waaw, ndax bu la leeroon ne ba ngay takk jabar danga kaa waxoon ne ko kat man may leen ma Elinita, exemple, may leen ma Elinita. Elinita nag bu ngeen ko mayee du ma liggéey, man damaa bëgg a taal samay live rek di ñaan ay rose ak ay univers, man ko cee teral. Barke sëñ Babacar Junior, yow doo góor ko am jom, kenn du la may sama doom. Li ngeen di wane bu ngeen takkee jabar ak bu leen ko mayee ba pare moo bokkul. Loolu il faut ñu koy bàyyi, il faut ñuy bàyyi loolu gars yi. Waaw, léegi nag leçon de morale bi may joxe, jox naa ko ñëpp, tout le monde. Message bi nag c'est pour tout le monde. Man match yi xam nga lu ma ci xam, plaisir. Nga toog tout temps à temps nga génn, xam nga gars yi namu la, nga nekk sa biir live, nit demande la, nga ne kaay ñu géem, jël ñetti nit, trois personnes, cinq match. Yéen chaque jour bu ma dee def match yi da ngeen ma gis, lu mu gàtt gàtt cinq match du ma ko passé, lu mu gàtt gàtt trois fa laa yem, daal di coupé ndax aw ba temps. Ma ne leen gars yi kat, gars yi sonn nan, donateurs yi sonn nan, ñu ngi dem tëddi ba suba. Mais matinal bi ba suba gi da ngay jël ay nit rek di jouer. Commencé am na ñuy taal 21 heures ba 8 heures ci suba.
Am na ñuy taal 11 heures ci guddi ba 4 heures du matin. Mais sa waay, nan waxante dëgg, c'est trop ça, c'est trop. Il faut nag, waaw gars yi, il faut fi mu toll nii, waaw, il faut gars yi ngeen dem wuti liggéey. Seydina jaaykatu oto la woon, da doon jaay ay oto. Seydina ay oto la doon jaay. Léegi ba mu demee ba gis TikTok muy génnee rose yeeg univers yi, ndax diggante TikTok ak Seydina léegi nekkatul loo xamante si nii, foog naa amour dëgg la ñu dund. Man nag jabaru Seydina laa yërëm, jabaru Seydina mi nga xamante si nii moom jabar ji ba mu ko takkee yàggul, mais talu ko di kat, ndax ci rose yi la topp ak univers yi. Chaque jour mi ngi ci live bi, dem na ba jënd studio, balancé wu na comme ñoom ak KMD. KMD nag moom ñooñu dafa ñëw rek mu daw, daw na gembe, ndax jamono ji moom Seydina fi nekk mooy teg seesam di ñëw TikTok jël ay millions chargé ko ci biir kontam di xaar ku mu jël mu noqal ko ko. Léegi bu paree nag mu jël weccee ko xaalis bi, noos ci moom ak jabar ji, def ci ay kii, liggéeyatul moom it, jaayatul ay oto, nekkatu ci la mu nekkoon. Xaalis bi lay jël, bu ko dindee dem ci siin noos ci moom tamit, noonu lay def rek. Seydina tamit moom weesu nag. Léegi nag bu leen ñee ay Seydina wa keneen ak keneen kuy maye ay univers, parce que li muy maye moom lañ koy may. TikTok day chargé kontam ba mu fees. Moom mooy jigéen ju ñàkk fayda, moom moo gën a ñàkk fayda ñëpp. Naka ngay liggéeyee nekk femme battante, xuma moom lu muy def ak fu mu jëlee xaalis bi, liggéey ba am xaalis bu bari ñëw di ko jox ay góor. Chaque matin nga charge sa compte ba mu fees, toog di ko may ay góor. Góor ñooñu noonu nga koy may, buñ paree ñoom it ñu noos ci, ñoom it jëlaat ci xaalis boobu mayaat ci ay nit. Bu Fallou di ñu may koy univers, Bamba bu dee ñu may koy univers, parce que du seen xaalis li leen di may, moom leen di jël escam yaare ko mayewaat ko. C'est trop facile, loolu moom yomb na. Waaw kay, li leen di may ci ay millions moom leen di jël seen compte mi ngi ci, ñu jël ko, lii ñu retiré ko, lii ñu wecceewaat ko comme ay monnaie, mayewaat ko ci nit ñi. Waaw, dugalaat univers ci nit ñi, dugalaat ay gaynde ci nit ñi, comme ni leen koy maye. Comprendre ngeen? Léegi nag su ngeen bëggee dégg dëgg daal, ah, liggéey moo wóor. Dem leen ngeen liggéey. Waaw, dem leen ngeen liggéey. Fi mu toll nii boo dee wax yi sax danaan da ngaa soxor, mais est-ce que li may wax nii gars yi waxu soxor la? Li may wax nii waxu dëgg la di. Maanaam gaynde yi ak univers yi moom du dara lu dul yalwaan, yalwaan gu civilisé rek, ñëpp a ci yem, mais dañu yalwaan moom yalwaan la de, ñaan la rek. Moom nga teg soppat toog ci jumaa jeeyam, may leen ma rose, may leen ma gaynde, gars yi tàppate leen, yalwaan la rek, yalwaan gu civilisé dong la, yalwaan kese la, du dara. Ku leen ko waxul de lay nax, yalwaan la rek, lii mooy dëgg. Man génnewu ma ci sama bopp de, dama leen man mi ko daan def di ko def tanta sax ak ñi koy def, man sama bopp laa jiite, ñëpp ñoo yem ak yalwaan gu civilisé rek, parce que da ngay toog di yalwaan. Rose yi, rose yi, univers, gaynde, gars yi na gaaw, na gaaw gaaw, na gaynde gi dugg, na gaynde gi dugg, waay lion bi, yalwaan la rek. Mi ngi mel ne nga jël sa pot àjjuma jot jumaa, nga teg sa pot ci wetu jumaa ji di xaar nit ñëw dugal la fa 100 francs ak 10 dërëm. Kooku la muy def da koy def ci dignement, nit ñi di ko gis rek, yow nga koy def ci civilisement. Maanaam yow da ngay sañ sa ba rafet toog di yelwaan ci civilisé organisation, maanaam yelwaan la gu ànd ak organisation rek, mais mënoo koo génnee ci xeetu yelwaan gi. Lii moom mooy dëgg. Ku ko ba njaaxam, lii ngay dëgg di. Dama ne leen lii mooy dëgg. Waaw, baax, maa ngi lay ziare. Waaw, lii moom mooy dëgg. Mais dama ne waaw, baax sama waa ji, jërëjëf. Waaw, gis nga baax yaay mi ngi nii, du xaar kenn ñaan ko moom, bu fekkee may live rek day dugal. Gis ngeen ko nga ko de, baax yaay day yónnee, xaarul ma naan tàppate leen. Gis ngeen baax yaay, est-ce que wax naa tàppate leen, yónnee leen Rosi? Parce que moom lii moo koy dundal, day def lu baax rek te Yàlla tax. Waaw, mais xam nga ñëwul ma naan tàppate leen Rosi, baax yaay dugalal. Gis nga boos nag dina wax ba daw pour mu am lii, dina wax ba dee, dana simmeeku, dina sangu, dina xëppoo soow, dina juutu, ah, lu ne dina ko def pour lii mën a dugg. Man damaa toog rek di waxtaan, baax yaay am yéene lool ñëw. Waaw, te baax yaay ñi muy jàppale danoo bëri.
Ci TikTok bi fii, donateur boo mën a gis ci TikTok bi, barki Serigne Babacar Sy, bu boolee ñaari bat yi mu yor mi ngi 50. Wóor na alxuraanu karim, li mu fi def kenn def ko fi. Te doo leen gis mukk baax yaay mu yalwaan, doo leen gis mukk baax yaay mu taal live naan tap yónnee leen ma rose yi. Moom da koy def plaisir rek, dimbali nit ñi te Yàlla tax. Xam nga lan moo tax? Kaay ma wax leen nag, su ngeen gisee ay baax yaay, déglu leen ma wax leen, bu ngeen gisee ay baax yaay ak ay baaba di def lii, dañu koy defal nit ñoo xamante si nii buñ leen ko defalee, ñoom am nañ yaakaar ne ci li leen di jox dina leen mën a dimbali ci seen dund, dinañ ci mën a noos, dinañ ci mën a jàppale seen jabar, dinañ ci mën a maanaam defar ci dara. Moo tax mu leen ñu leen di may xaalis boobu yépp, di leen ko dugalal ci ay cadeau pour dimbali la. Dañ lay jàppale rek. Baax yaay nag moom dafa baax, moom lii muy def ci ay cadeau noonu lay def ci xaalis, di ko yëkkati ay wéef di ko may doomu aadama yi. Maanaam baax li muy def ci suuf moo ëpp li muy def ci kaw. Amérique la nekk, ko am jom la, liggéey rek. Moom escambiyaarewul ay pièces de. Déglu leen ma wax leen, baax yaay mooy leen ko mooy ñu ko ay pièces mu koy wecceeku de. Kii du live, kii kontam lay jël bi muy liggéey, liggéey lay def, kii ñaq moom lay sarcé ba mu fees di ko may nit ñi. Néewul ne may leen ma gaynde, may leen ma rose, après ma changé ko di ko may ay nit, déedéet. Kontam lay jël jënd ba mu fees, moo ko moom, moo ko liggéey, xaalisam la, ñaq ko, moom lay sarcé ba mu fees tel, muy wër ci live yi di ko may nit ñi ci yéenem, ci alal joo xam ne moo ko ñaq di ko liggéey. Live ful tàppatewul, nekkul ci yooyu sax. Waaw, léegi nag ne leen Yàlla defal jàmm, may leen gudd fan. Non, boos day dàgga sante rek. Boos bu nee wuyul aadama, ne ko aadama nee na nga ñëw ci rose yi ak fleur yi, ne ko bu amatee temps dina la dimbali, dina ñëw, dina ñëw ngeen joué. Waaw, nee ko aadama bu amatee temps dina ñëw ngeen joué. Ba match yi day yàq lu bari, match yi dalay yàqal say programme. Barke sëriñ bi, ni nga meloon sax dootoo ko mel, neneen ngay mel. Match yi day yàq ay programme. Waaw, day yàq ay programme. Nee ko daal aadama nee na daal bu libéré moom, incha Allah heure boo ko woowee match dina ñëw. Bu amee temps, su amee temps soo ko wooyee match dina ñëw. Mais nii nii bu ma amul temps moom mënuma match. Man nekkuma kuy nokk ci live bi chaque jour rek midi ba une heure ngay taal, tàppate leen, yónnee leen rose, yónnee leen cadeau, yónnee leen nit mënu ci dëkk. Te yow xanaa sax donateur da ngaa war a am xel. Nit ki boo matchee ay non moo KMD nag, kaay ma wax la nag, fii la mënee gars yi. KMD bu matchee match bu tàng jëri, ñu dugalal ko 3 millions, 4 millions de PS, dina toog 4 jours wala 3 jours, barke sëñ Babacar Sy du taal live. Man MMK loolu la ma neexee de, ma naan KMD MMK laay wax, dina toog 4 ba 5 jours du taal live. Xamul tax du taal live? Xam ngeen lan moo taal live? Parce que dafa am xel, dafa xam ne donateurs yi sonn nan te xaalis bi ñuy def ñoo koy liggéey, duñu ay gamer mu poos. Mais mit chaque jour nga ñëw, chaque jour yow amoo àjjuma, amoo vendredi, amoo samedi, amoo dimanche, jour yëpp yaa ngi xëy di gont. Dem nañ ba ñuy jàppee ko xëy, ñuy jàppee ko am gont. Waaw, léegi nag na ñëpp am jàmm. Waaw, boos nee ko bu ma mee temps dinaa jaar ci live fam seetaan la mu fay wax, incha Allahu rabbi. Boos day xuloo rek, ma ne ko boos day xuloo rek, moom deful dara lu dul xuloo. Boo ko dugaloon ci live bi léegi mu yuuxu di xuloo, amul argument de, day xuloo rek boos.
Yow waaw, ma déglu ma, déglu ma, déglu ma bu baax. Réew ma kafu ma dara, da ngay déglu ba pare. Baye Fall benn góor da nga yor jikkoy góor benn. Xam nga lu tax? Gis nga doomu aadama booy jëf. Waa déglu ma rek, déglu ma ba pare. Dam xam nga man déglu naa sa live bi yépp, nga jàpp nit ñi, xas ñépp, jël sa bopp defar ko.
Non, Xasuma kenn de.
Waa déglu, déglu, déglu Adamo. Yaa gën a xoolal, yaa gën a yées ci àdduna barke Baye Waa waa déglu, da may déglu.
Xasuma kenn de. Xasuma kenn. Yow bu njëkk bu yow bu njëkk boos da nga doon liggéey yor bitik. Léegi dem nga ba bitik bi yoratoo ko.
Xoolal, da ngay déglu ma wax ba pare après Waa déglu ma.
Dem nga ba bitik bi yoratoo ko.
Yow benn yaa fi njëkk indi yëre jigéen ci match yi, ndax da ngaa bàyyi sa liggéey ndax match yi. Ñaata yoon ngay wax, ñaata yoon ngay wax naa match yi damay fay 6000 euros. Liggéeyatuma si restaurant.
Waxal ba pare.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, ñaata yoon nga ne ma match yi damay fay 6000 euros, liggéeyatuma ci restaurant ndax match yi li may fay li may fay liggéey mënu ma koo fay.
Waxal ba pare. Waxal ba pare. Boo paree nga déglu ma.
Yow liggéeyoo.
Waa léegi boo paree nga déglu ma.
Liggéeyoo, yaa ngi dégg.
Chaque jour yaa ngi ci hôtel, hôtel bu bees, hôtel bu bees. Yow ndëkkoo sax sa kër.
Léegi Léegi waa léegi hôtel yi ku Hôtel yi ku ko xaalisu mat si laa koy fay.
Kon boog ñun nawloowuñu la, déglu ma rek, Baye Fall. Waa déglu ma Hôtel ngay nekk yow, hôtel ngay nekk.
Waaw, ndax xaalis kon xam nga war ngaa xam ne kon am naa xaalis.
Hôtel. Yow yow da ngay nekk ci hôtel, yow liggéeyoo benn.
Waaw, mais kon am naa xaalis.
Yow xëyoo liggéey, yow amoo benn maam, amoo benn avenir sa àdduna benn.
Eh Sénégal Xaalisu hôtel lan moo koy fay?
Man lijjanti xaw ma lijjanti ko.
Ay mat hôtel cinq étoiles, six étoiles da ngeen maa gis may mat chaque jour.
Mais góor yàlla da ngay nekk góor, bàyyi di yàq sa morom pour di defar sa bopp. Yow da ngay daw ci ginnaaw Say mor donateur da ngay daw ci ñoom Di leen maral seen Yaa ngi dégg barke Seex Ahmadou Bamba ci ay hôtel ngay fanaan yow.
Non non Sénégalais yaa ngi fi, àdd leen dëgg. Yéen gis ngeen ma, yéen may mat chaque jour fii. Gis ngeen ma fii may taal chaque jour samedi dimanche matin rek naan tàppate leen. Kañ ngeen ngeen gis
Barke yaa Rasulillahi, si ay hôtel nga fanaan yow. Bu la gisatul si marché rek su la gisatul si marché rek yow da ngay dajale ba mu duun nga dem lekk ñëwaat ci marché
Waaw déggoo man am na waxuma la loolu de li ngay wax Sénégalais yaa ngi nii laa wax. Dama ne Sénégalais yaa ngi nii de, Sénégalais yaa ngi nii.
Da ngay dem di dungaru di ñëwaat ci marché yi.
Sénégalais yaa ngi nii. Boos na la yàlla jàppale ci yelwaan gi. Aw ma sa temps man leçon bi may joxe di pour yow.
Wala déggoo ma. Dégg doo wax de Da ngay dem da ngay dem parce que man góor
Na la yàlla jàppale ci na la yàlla jàppale ci yelwaan gi. Aw ma temps di yelwaan, ma naan la yelwaan gu civilisé la ngay mer. Yelwaan la boos bitig nga yoroon di liggéey, demal liggéey. Lii du liggéey, lii ku ci mer yaa xam, lii du liggéey de. Mënoo yor jabar yaakaar ko dépense ci ay rose ak ay univers. Nan waxante dëgg, yow bu doon da ngay def ay continuité sax di def publicité. Man tey jii KMD maa ngi koy defal publicité. Xam ngeen KMD ñaata la may fay chaque mardi? 2 millions. Est-ce que man bu ma neexee war naa mën a toog man di mardi bu jot dana ma jox 2 millions man? Est-ce que man war naa lool, war naa toog man chaque jour naan na rose yi ñëw, na univers yi dugg? Damay liggéey. Eh du moom kese de, ak maa bëri ay publicité yoo xam ne ay contrat la. Te man samay contrat gars yi ñemewuñ ko, ndax man 1 million la, 2 millions, 3 millions. Musuma defal vidéo nit mu jox ma 100 000, c'est rare. Vidéo bi gën a tuuti 1 million lan may fay, wala 2 mille, wala 500 000. Man ñii damay seen morom. Man dinaa toog fii dit na rose yi ñëw, univers yi na gaynde yi dugg. Loolu su ma amee envie laa koy def te du yàgg. Gën kaa tuuti cinq mat lay doon. Mais man mënumaa comprendre 22 heures nga taal sa live, 22 heures sa waay jëmale suba, 23 heures nga taal jëmale suba. Mais yow loolu du yëfu nit.